Ce matin. Yëglekaay yi li ñu xëyee ci aljuma ji, ñu ànd ceeg Chérif Dia, ñu dooree kook L'Observateur.
L'Observateur dafa xëy daal di sargal jigéen ñi 8 fan ci weeru mars. Tey nag danoo dem ca kaw ga ñu tuddee femme rurale ak it seen jaar-jaar jàmbaar fàkk tëdd leen mooy soxna yi bari nan Aïssata Ka, Ata Kébé ba Bati Satou Mbeng ak Kodou Thiam. Aïssata Ka moom gis nga ko 5 kilomètre lay dox rek ngir jaay soow boo xamante ni waaye lan ko, wante léegi gis nga ko dem na ba mbirum autonomisation, moomal boppam, ndax rek li ko liggéey bi mujjee jural. Boo jëlee aussi attaqué bi, gis nga ko moom bàjjenu gox la, lu ci bëri daal changé na mentalité yu bëri fa la ca Kaffrine. 30 at ak nii moom muy xeex rek ndax soxna yi di bañ a wasine seen kër, muy moom it jooje jàmbaar. Boo jëlee Satou Mbeng, moom it mu nekkoon ab baykat, léegi présidente de groupement promotion féminine la. Kodou Thiaw moom it infirmière chef de poste fële nga xamante ni kon mooy ca ngoox yi. Moom nag gis nga ko ndax lu ci bëri dimbali na ay jigéen, yenn saa yi sax ay lampe torche ngir rew la leen moom la doon taal. Muy kon fii la L'Observateur daal di génn ñëw également ci élection présidentielle yi ak heure de crise comme ni mu ko waxee ba jógee ci plainte Karim Wade ba ak délivrance ba. Amadou Ba moom nee na tey dina woo conseil de guerre am ngir rek ñu xool ban taxawaay lan mën a taxaw ci boobee campagne. Lii tamit muy musiba bu amoon ca Saint-Louis, gaal ga fa suuxoon yaboon ay migrants, am na ñoo xam ne ba léegi identifié woon leen, juróomi koor lan finalement sax pharmacie nationale d'approvisionnement seen camion frigorifique lan jël ngir mën faa denc koor yi. Comité exécutif bu fédération sénégalaise bu football ñoom it ñëw na rek di bëgg Aliou Cissé daal di continuer.
Ñu jàll ci enquête.
Ñu daal ci enquête, daal di ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy casse-tête bu candidat yi ak fi nga xamante ni fa lañ toll. Mi ngi noonu ñëw ci effet surprise yeeg temps bi nga xamante ni amuñ ko ak défi moyens yi. Ba léegi daal 20 jours rek lan nar a am ci fii ak élection yi, amul benn lisibilité boo xamante ni également am nañ ko ci agenda candidat yi. Buñ sukkandikoo ci L'Observateur, PDS moom nee nañ mbiram alliance nekkul à l'ordre du jour. Boo ñëwee également ci li nga xamante ni mooy jigéen ñi, mi ngi noonu ay exception gis nañ ci femme ñun xàmmee nag muy Maïmouna Ndour Faye, Jacqueline Fatima Bokoum ak kii di Gayel Mbaye. Soxna si neen nag xam naa dinañ ñëwaat xool moom mooy kan.
Ayca, ñu dem ci.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy élection présidentielle mi ngi nar a am ci weeru mars bi ak 15 candidats yoo xamante ni rek kon 15 jours pour convaincre la yéen kaay bi doon ak campagne électorale bi tey kon ci minuit daanaka lay démarrer, muy samedi bi. Boo ñëwee également ci conseil constitutionnel, ñoom daal mettre nañ fin polémique bi. Yéen kaay bi ñëw na ci bàjjan ko xeeg journée de la femme bi nga xamante ni am na ci ak Maïmouna Ndour Faye mi nga xamante ni ñu ngi ko ciy delloo ndukkal.
Tey la def une semaine ginnaaw bañ ko agressé moom Maïmouna Ndour Faye. Ñu jàpp ni itam génn na, mi ngi këram, ñu koy ñaanal tan encore une fois. Chérif, ñu xool Le Soleil.
Ñu ñëw si Le Soleil, daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon mooy les sept sages ak le président de la République. Ñoom nag il s'accorde maintenant sur la date, muy 24 fan ci weeru mars bi ñu nekk. Ñëw également ci li nga xamante ni moom mooy métier désormais conquis par les femmes, muy rek wàllu géologie. Gis nañ ci ay jigéen ñoo xam ne taxawaay bu am solo également ñu ngi ko ci taxaw.
Libération.
Libération daal di ñëwaat ba léegi tenue élection présidentielle yi ak juróom-ñaari sages yi nga xamante ni gis nga ko adopté nañ décret président Macky Sall 24 dinañ voté. Campagne électorale bi dina démarrer samedi 9 mars bu 0 heure jotee, ñu nar a jeex vendredi 22 mars bu 0 heure jotee. Ñëw également ci li nga xamante ni mooy incendie ba amoon, muy lakk ga ca palais de justice bu Ndakaar. La ca am nag leer na léegi, locaux yi daal di affecté personnel chargé nettoiement bi la, mais nekkul saalu archive bi comme ni ko ni ñuy waxee. Le défilé 4 avril aussi annulé nañ ko fii ci Sénégal, ndax ku ne xam na ne contexte bi mu tombeek moom dina fekk sax ñu fal beneen président fii ci Sénégal. Et puis wàllu proxénétisme tamit, ki nga xamante ni mooy Pauline Sawadogo moom gis nga ko rek nee nañ kon vendre deux filles à des clients, muy loo xamante ni ci Ndakaaru la xewee.
Tribune lu mu xëyee?
Yow daal di ñëwaat rek ci élection présidentielle mi nga xam ne kale nañ ko 24 ci weeru mars bi, et si le président ne démissionnait pas, muy loo xamante ni yenn kaay bi ñëw na ci. Habib Sy moom contre saisir kon yeneen candidats yi ngir rek kon ñu récuser datu 24 bi, ndax gàtt na te day violer code électoral. Bu ñu sukkandikoo journal bi tamit, muy Sénégal ñeenti première dame lañ am, kan moo nar a nekk juróomeel bi? Loolu tamit ab laaj la boo xamante yenn kaay bi ñëw na ci. Daan ñëwaat également ci moom yi daan mi nga xamante ni dafa làqu ci 8 mars beeg événement yi tamit, ren journal bi rendre ko hommage.
Les Échos.
Les Échos daal di ñëwaat ci beneen soxna, muy 8 mars beeg Zahra Iyane Thiam, moom mi nga xamante ne en toute liberté gis nga ko neen amul benn problème ak le président de la République. Ñëw également ci wàllu institution yeeg li nga xamante ni mooy xalaatam: s'il n'y avait pas de mot d'ordre, chacun est libre donc de donner sa position. Loolu xalaat la. Kii tamit di Ablaye Sylla mu nee na ñëw na kon di défendre Coumba Gawlo Seck mi nga xamante.
Ni MDL Mamadou Lamine Diallo doon na ko fi critiqué bërki démb bu ne moom la ko tere dem teew ca dialogue bu mooy dafa toogandoo ak kii di Coumba Gawlo Seck. Et puis Conseil constitutionnel se range derrière Macky Sall ci datu 24 bi.
Ñu xool Bés bi le jour.
Bés bi le jour daal di ñëwaat également ci 8 mars, zoom sur les femmes des médias, muy soxna yi nga xamante ni kon xàmmee nañ leen ci médias yi, Maïmouna Ndour Faye, Absa Anne mi nga xamante ni gis nga agressé nañ leen, wante ba léegi tey lañ gën a nekk jàmbaar. Oumy Régina Sambou, histoire gis nga ko rek de drague m'a fait arrêter mes chroniques judiciaires, ndax dafa am ku ko doon labat, moom mi nga xamante ni kon moom mooy Oumy Pata, moom laa koy tuddee. Ñëw na loolu tamit daal ñëwaat ci Aminata Diop, moom it gis nga ko mi ngi nii, moom dena daal conviction à la division des investigations criminelles, ak tamit xale yi nga xamante taxaw nañ ko ci Annette Mbaye d'Erneville, moom mi nga xamante suñu maam la man au-delà du journalisme. Ñëw également ci Nafissatou Diouf, mi ngi nii, moom moo jiite TDS, gis nga ko, du journalisme à la politique. Ñëw ci campagne bi nga xamante ni kon dimanche dinañ ko relancer. Et puis soxna yi nga xamante tamit ñëw nañ ci présidente femme frigoriste yi, muy beneen taxawaay. Profilu ministre, premier ministre bees bi di Ismaïla, di Maître Sidiki Kaba également, yéen kaay bi ñëw na ci.
L'As Quotidien, Chérif.
Daal di ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy résilience beeg beneen jigéen, muy portrait ki fi nekkoon ministre de la femme, ndax comme gouvernement bi tas nañ ko te xamul fan lay mujj, muy Marie Khémesse mi, yéen kaay bi ñëw na ci moom. Daal di ñëwaat également ci beneen femme muy Anta Babacar Ngom, moom mooy seule femme candidate sax ci élection présidentielle bi, ak tamit Mamadou Badio Camara muy président au Conseil constitutionnel, communiqué bi nga xamante ni kon effacé na décision sept sages Daal di ñëwaat ci présidentielle bu bi nga xamante ni kon 16 jours la gars yi am ngir mën a campagne, 7 fan yu ne aligné wu rek ci datu Macky Sall bi.
yi. Vox Populi.
Yéen kaay bi loolu daal di ñëwaat ak campagne bi ni mu nar a démarré, mi ngi noonu kon muy Badio Camara ak ñim àndal daal, gis nga ko jóge nañ date ban jàppoon, daal di aligné wu ci datu Macky Sall. Xalaatu expert électoral bi di Ndiaga Sylla, yéen kaay bi ñëw na également ci exigence F24 pour l'organisation de l'élection. Déthié Fall, la coalition, moom it am na beneen taxawaay buñ ci daal di am.
Source A.
Daal di ñëwaat ci li nga xamante ni kon mooy commémoration 8 mars bi, gis nga ko, Louga est une femme la yéen kaay bi daal di waxee, ak gouvernance, gouverneur ba jigéen la, mi ngi noonu sax, préfet ba jigéen la, ka jiite police également jigéen la, inspecteur d'académie bi également jigéen la, muy loo xamante ni kon liñ koy gis Sénégal, ñoo fa teewal administration daal, ñoom ñëpp ay soxna lan. Ba tax na kon yéen kaay bi daal di ñëwaat ci lu ni mel, ñëw ci début officiel campagne électorale bi nar a tàmbali tey muy samedi ci minuit bi, gis nga ko, on saura qui pèse quoi. Yéen kaay bi ñëw na ci beneen entretien muy Fatima Mbeng, moom it nekk activiste, taxawaay bi mu doon taxaw mooy mère Teresa sax ci détenu politique yi nga xamante ak blessé yi ni mu leen doon jàppale. Yéen kaay bi ñëw na également ci Anta Babacar Ngom ak taxawaayam. Ablaye Sylla moom gis nga ko rek mu ngay chanter la diva Coumba Gawlo Seck.
Ñu jàll ci Le Témoin.
Élection présidentielle dimanche dès l'aube la ko daal di tuddee, ak Déthié Fall bi nga xamante ni gis nga ko, nee na moom dina nekk ca campagne bi. Macky Sall, Conseil constitutionnel aligné wu ñi date bi nga xamante ni jàpp na ko, et puis journée de la femme ak Anta Babacar Ngom.
Sud Quotidien.
Gis nga ko, le pouvoir change de camp la yéen kaay bi daal di wax, ak journée internationale de la femme ak taxawaay mi nga xamante ni kon jigéen ñi taxaw nañ ko. Soxna si da nga koo gëmul ah. Waaw, waaw, loolu kaal après nga wax fan nga teg loolu. Donc en tout cas gis-gis boobu la yéen kaay bi daan am ak conquête ak femmes yi nga xamante ni femme sénégalaise, yoon wu yàgg bi nga xamante ni nekk nañ ci, ak kii jiite sax gis nga ko cas d'école, ak soxna si nga xamante ni mooy médecin colonel Yoni Wan Dia, moom nag moom mooy sax directrice bu hôpital militaire bu Wakam. Ñëw également ci 8 mars, investir en faveur des femmes, loolu la yéen kaay bi doon ak accélérer rythme bi. Mu mel ni kon yéen kaay bi foofu la daal di ñëw.
Tàggat yaram, Record.
Waaw, Boulaye Dia moom kii di Aliou Cissé daal dina koy convoqué, ñëw kon ci match international bi nar am. Gis nga ko rek, club am nag da koo sanctionné, ndax bërki Dembo Ndiaye dana ko dugal, moom Boulaye ne lànk dafa dugg, ndax jikkoy njaayeen ji moo daal di ñëw, ndax lan ko jox ci minute doyut. Waaw, ma ne ko toogal. Ñëwaat ci jeux africains yi nga xamante ni gis nga ko rek, Soudan Sénégal ñëw ci courte ak précision yi nga xamante daal précieuse victoire la yéen kaay bi daal di wax. Ñëw ci Ligue Europa, Marseille ak Villarreal, dafa mel ni kon Iso ak Elimane très proche de la qualif. Démb kon li nu wulli gars yi bari na, 4-0 la. Modou Lo ak Siteu aussi prévu en novembre.
Stade la ñuy xool.
Daal di ñëwaat ba rek ci Marseille ak performance bi ñu def démb, gis nga ko démb dañoo explosé ñi nga xamante ni ñoo ñooy waa Villarreal, ndax 4 lañ daal di dugal. Mu mel ni kon Marseille moom fan yi seen affaire mi ngi dox, seen entraîneur bees bi ak changement yi indi. Et puis tamit les tenants Manchester City, gis nga ko rek, ñëw ci li nga xamante ni kon mooy 3 buts en carton. Loolu moom ci Ligue des champions la. Aliou Cissé moom au manettes jusqu'en 2025. Dafa mel ni fédération bi leen bëgg moo ñu daal di Son contrat.
Ñu tëjee ak sunu lamb.
Siteu défiera Modou Lo en novembre, loolu yenn kaay bi daal di wax ci leen lamb. Gis nga ko rek, Boy Jules enfonce agogo yi nag yeneen la. Kii di Ama Baldé moom gis nga ko rejoint, dem na fële nag ca INSEP, moom ca France la nekk ngir daal di rejoindre son grand frère Balla Gaye ngir ñu mën faa tàggatu.
Merci beaucoup Chérif. Ci kanam incha Allah ñaareelu pàcc bi dinañ xoolaat yëglekaay li ñu xëyee tey. El Hadj Malick, ñu taxaw ci actualité bi muy démb ba ñu décidé kon aligné wu ci li nga xam ne mooy datu 24 mars ngir élection présidentielle bi. Gis nañ CNRA li mu wax yi tamit ci campagne bi mu nar a door dimanche bi le. Mu mel ni jamono ji, El Hadj Malick, xanaa léegi xel ñaar waratura am ci présidentielle bi wala?